Maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi ziare bu baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Maa leen di ziare. Maa leen di ziare bu baax. Alhamdulilah.
Nga présenté wu.
Waaw, man la Cheikh Fall. Man maay borom garage bi, man maa nekk fii. Accident bi sama kaw la dal. Ñu siy sant Yàlla bu baax nag, ndax mënoon naa gën a métti, waaye lii la suñu borom dogal, waaw.
Mën nañoo xam lan moo sabab lakk gi ak kañ nga nemmeeku ni place bi mu ngi tàkk?
Waaw, sama benn employé moo si doon liggéey. Bi muy liggéey nag, réservoir dafa bëri gasoil. Peinture bi laal ci réservoir bi ba biir wàcc, moo mu def étincelle nag. Bi mu explosé nag la oto bi tàkk. Xam nga gasoil bu tàkkee day tas. Bi mu tasee nag ca laal la benn oto bi. Waaw, moo waral ñaari oto yi tàkk.
Kenn blessé?
Non, kenn gaañoo ci moom vraiment.
Mën nañoo estimer oto, ñaata oto ñoo jot a tàkk fii si place bi?
Ñaari oto la ak benn caisse frigo, waaw.
Oto yu ñu doon dépendre la ci moom?
Waaw, démb lañ fi ñëw, dañ leen doon defar, waaw.
Ginnaaw loolu aussi jël nañ délégué du borom oto bi. Ginnaaw loolu aussi, bi ñu dégloo léegi chef de quartier bi ak délégué quartier bi, yëkkati na ay kàddu ni bu ngeen nekkee fii nii si pàkk bi ba tey ñi ngi doon bëgg ak yéen ngeen jóge fi. Dem nañu police, dem nañu mairie, mu jox leen benn papier. Ñëw nañ, wan nañ leen ko, ñu ngi leen di topp 2 at ngir ngeen jóge fi. Waaye dafa mel ne boobu ba tey yow da ngaa toog rek ni doo fi jóge. Mën nañoo xam tuuma yooyu ñëpp?
Non, loolu moom c'est faux. Li may wax média la nekk, dañ ko seeraan ñoom. Kenn ku ma si ñëw ci man jox ma benn papier bu wane da ngeen a bëgg ñu jógee fi, amul. Problème mu mbedd mi lañ doon wax, oto yi ñuy baar ak yooyu. Yàlla def na léegi dem nañ ba bu ñuy taxaw dañuy bàyyi mbedd mi pour fu nit ñi jaar, loolu lañ doon kaas.
Pourtant moom wane na kayit buy wax ne maire moo ko
Amul benn yoon bu mu ñëwee ci man nag na ma kayit bi maire ma ko jox. Loolu moom c'est faux, loolu moom taxawul.
Wax na tamit ni borom kër gi demoon na ba xuloo ak yow, bëgg a nangu këram, yow nga lànk ni doo ko génn.
Non, loolu tam c'est faux, loolu moom amul fenn. Nit mënut a moom këram, soxla ko, jënd ko ay millions, mënuma génnal, ma ne ko du ma génn, loolu mënul nekk, loolu c'est impossible.
Ndax dafa am ay jafe-jafe yu ngeen mas a am ñoom ak waa koñ bi am déet?
Waaw, comme noonu rek, comme sa jikko sénégalais rek, comme garage moom bu xasee nekk si koñ, daanaka ñu ko mën a supporter bëriwuñ. Ay tout tànk fi nekk, ñun ñu fi nekk, daanaka kenn ku ci am 40 at nekku si. Ku ci nekk da ngay xëy bëgg loo yóbbul sa njaboot, loolu moo ñu fi indi. Ñoom ñu koy wax ñëpp, ku ci nekk peut-être am nga doom si àll bi wala am nga fa jarba wala nga fa leneen, xamoo ci yenn condition la nekk. Ku sañoon tey sa kër da nga koy jënd, wut sa garage ubbi fa di liggéey comme il faut, amul benn problème. Kon buñ diggee fii ñun dañuy daan suñu doole rek, waaw.
Waaw, wax na ci léegi ñoom nee nañ ba tey jii ñi ngi sàkku yow nga jóge fi. Yow nan nga fas yéene def? Da nga fiy jóge wala da nga fiy des?
Non, loolu moom da ngeen ma koy jégal, dama du mënu ma see wax actuellement nii moom, sincèrement, waaye waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ndax du mën a kii, du nekkul man ak ñoom quoi. Comme kër gi am na borom tey, comme lii am na fi, il fallait que ma déggante ak moom ba pare. Loolu moom du pare ñaa ngeen jégal ma loolu.
Léegi borom oto yi nga xam ne seen oto ñoo tàkk, ñoom lu la wax?
Waaw, comme ñoom itam instant toll comme affaire dafa urgent nii, il fallait que ñoom it ñu toog waxtaan, parce que ku ci nekk tey bi nga dikkee ne ñëw nga ak pression, ñëw nga ak dal. Exemple, Yàlla def na sutura ba lépp fay nañ ko si jàmm ak salaam. Kon il est temps nag ñu toog, ñu xool nu ñu ban solution lañ mën a trouver pour mën a avancer si projet boobu.
Ko nemmeeku si place bi?
Non, c'est la première fois moom.
Ñaata at nga nekk fi?
Fii léegi ma def fi 3 ans, incha Allah.
Kan moo la ko luyoon fii?
Sama benn xarit moom ko luyee.
Contrat la wala par négociation?
Contrat la.
Ñaata?
Non, loolu moom garaawul.
Bi nga fi nekkee aussi, na amoon nga autorisation buy maire wala préfet wala dara koo xam ne jox nañ la ndigal ngir nga samp si?
Non, borom kër gi laa waxal rek, mu jël kër gi luyee ma.
Ba ci délégué de quartier aussi tamit?
Non, ba léegi moom itam comme noonu.
Mosoo leen a toog waxtaan si?
Non.
Ñu ngi lay jaajëfal di la
Incha Allah, jërë ngeen jëf, ndax gis naa seen taxawaay baax a baax a baax. Waaw, bi affaire bi amee ñëw nañ bokk ak man naqar wi. Kon maa ngi di sant bu baax a baax. Ku lim nag da ngay juum. Ba mu ne maa ngi sant waa koñ bi rek, maa ngi sant ñëpp. Mboolem ku ñëw ànd ak man naqar rek, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Maa ngi di sant bu wér a wér a wér. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Ok.
Waaw, maa ngi leen di ziare bu wér a wér. Waaw, di leen sant ci taxawaay bi, di leen bëggee te di leen baalu àq, di baalu àq waa koñ bi yëpp. Gis nañ seen taxawaay. Waaw, di wax ne affaire yi moom nii la rek, métti na trop, waaye nag looloo neex Yàlla.
Sa oto moom moo tàkk fii nga xam ne mooy fi nga ko indi woon. Mën nañoo xam oto bi lan la woon ak tey boo ko doon estimé ci njëg ñaata lay toll?
Oto bi frigo la woon, frigo jën la woon. Waaw, oto bi lii la Yàlla dogal. Oto bi ñu ko jëndee, avant ñu def dara, fii la njëkk a ñëw. Kii moo ko fi indi, moo ko fi indi, fii la njëkk a ñëw, moo ko tàmbali defar ba mën a xool, neex a xool. Ñu yóbbu ko liggéey si un mois, ñëwaat pour bëgg koo gën a jekkalaat, pour mu gën a neex a xool. Xam nga ñun moom dañoo nekk nit oto, dañoo bëgg lu ñu nekk lu nekk mu gën a taaru. Loolu dong nga leen ci jublu woon. Démb si heure bi lan finalisé lépp pour li ñu war a def ñu def ko quoi. Par Yàlla dogal ñu tey ci heure bi ñu woo ñu ne ñu li am na.
Benn oto la wala?
Ba ñaari oto la, ñaari oto fi tàkk, waaw.
Tey boo ko doon estimé si njëg gi ñaata lay toll?
Waaw, mun oto bi mun maa xayma ne temps la quoi. Oto bi kii moom ma ko jëndaloon, lu bon bon def na ci 12 millions.
Mais oto yi xam ngeen li muy.
Benn oto bi rek laa la wax. Benn oto bi rek di def na ci 12 millions, nga doog a def sa yeneen kalmañangaan yi nga ciy def.
Waaw, te da bala ngaa jënd oto, xam nga mënoo jékki-jékki rek génne 12 millions liquide dem jëndi oto. Faa nga am foo jaar. Yenn saa da ngay def, yaa ma gën a xam, am na loo xam si mënu ma ko wax ci kaw. Waaw, noonu ngay foofu ngay jaar, am say xarit yu lay teg loxo, am say rakk yu la teg loxo, nga dem jëndi oto. Nga xamee ne liggéeykat nga, da ngay liggéey di dóor dàq di fay di ñëw. Oto bi defagul, liggéeyagul 3 mois yu mat.
Yaa ngi doog a ñëw dépanner si place bi wala yàgg nga fee?
Fii yàgg naa fee ñëw, du benn at, du ñaari at, ay at la. Man oto bi danañ ko defar ba mu génn te du ma fi teg sama tànk. Kii moo yor lépp, dama koy woo téléphone rek ne ko defal lii, waxal lii. Bu xaalis jotee mun ma dugalal, ma dugal. Bu jël si oto jotee ma woo chauffeur mu ñëw jël si ko. Oto bi ñëw na fi ba génn, benn yoon laa fi teg sama tànk. Noonu la demee.
Léegi lan ngay wax ki nga ko joxoon ak ki la ko doon dépanner?
Ah, loolu moom suñ biir la rek. Après ñun suñ biir, loolu lu ñuy wax ci kaw. Suñ biir la, après ñu xool nu ko lijjantee rek.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, kontaan ci yéen rek. Waaw, noonu la ñoo far, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, lii la ñu leen indiloon fii ci diwaanu Poulaya, dend ak fi nga xamante ne moo di ministre yi Gaynde Fatma. Ñaari oto yoo xamante ne nemmeeku nañu ne dafa tàkk ba jeex, di ñaari oto yu mag. Donc borom bi ma ko jëndee, ci li mu wax ci interview bi yàggul. Donc mu ñëwoon doon am yu mu ci doon yeesal, ci la ko indee ci garage mécanicien bi. Donc ci lañ ci doon liggéey, donc doon am yu ñu doon réparé. Xam naa ci la ndogalu sunu borom ñëw ba benn oto bi tàkk, jàpp beneen oto bi. Yenn ci ay coow nag juddoo na ci koñ bi, donc juddoo ci ñi nga xamante ne ñoo di délégué de quartier bi nga xamante ne moo jiite bile secteur.